Li ci jëkk bu ñëwee nii nga ko war a def, peese ko ba pare nga soog a ñëw fii. Boo ñëwee fii, lii ngay gis nii ñuy ubbi nii, bu góor la, déchet la loolu. Kopp bi déchet la, taar rek lay joxe ci keewaaye, mënuñ ko lekk. Lii nelawaan la, déchet la. Bassin bii ngay gis nii, fi la déchet bi nekk, lépp déchet lay doon. Après nag nga soog a ñëw ci fii, gis nga lii lépp déchet lay doon, ci crabe bi lay jógee. Bu ko defee fii nga commencé ko décaper. Boo ko décaper, gis nga lii lépp déchet lay doon te ci crabe bi lay nekk. Kon jàppal ne yow miy lekk crabe entier, yaa ngi lekk loo xamul. Xëy na ñàkk a xam moo tax nga di ko lekk, waaye amaana boo ko xamoon doo ko lekk. Au nom de la poissonnerie Al Maktoum moom dalay teg ci code ak foo ko mën a jënd rek, buñ la ko defalee nii moom, bu la neexee nga jël. Waaw, l'expérience fait la différence. Après fii nga commencé brosse ko, nettoyer ko ba mu set ak brosse à dents nga jël. Wax dëgg du tee jot sa wërsëg. Bu paree nag nga daal di ñëw ci deuxième ndox bi. Deuxième ndox bi fii da nga koy raxas ba mu set. Boo ko raxasee ba mu set, am na troisième ndox. Troisième ndox bi mi ngi nii. Yépp it ndoxu géej lay doon, ndoxu biir géej ngay tànq. Soo bëggee am qualité bi nga soxla ak température bi nga soxla, fii ngay ñëw. Après ñu soog a ñëw ci quatrième ndox bi. Quatrième ndox bi nag mi ngi nii, weex tàll lay def, ndoxu biir géej lay doon. Bu ko defee nga daal di ñëw, daal di wut sa glace gu doy. Glace gaa ngi nii tege, glace gaa ngi nii. Boo paree da nga koy tremper, bàyyi ko pendant une heure de temps ci biir ndoxu géej bi ak ndoxu ak glace bi. Tremper ko ba mu weex tàll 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 tàll, ndax mooy tax mu jëlaat vapeur am normal, jël qualité am normal. Nga am la ko say boîte, dugal ko sa frigo, ouvrir ko say client. Au nom de la poissonnerie Al Maktoum, live en direct nga koy am noonu.